Di Adama Fall daal dinañ ko déféré tey, war ko jugé mercredi bii di ñëw, incha Allahu rabbi. Gannaaw kàddu yi nga xam ne rek jotoon na ko yëkkati, teg ko ci état bu Sénégal, teg ko ci rakki Ousmane Sonko, ndax waxoon na ne ay marché la ñu ko daal di jox, te fi ñu tollu teelee dañuy daal di tere marché gré à gré, link yi daal ci réew mi dañ koy daal di tere. Moom nag loolu la daal di yëkkati gannaaw ay kàddu yu bari yi nga xam ne jotoon na ko yëkkati ci plateau. Fi ñu toll di témbe nag defee nañ ko.
Waaw, waa kër Aïssatou Diop Fall. Moom ñoom ñaar ñooy faral di bokk plateau.
Waaw, lu ci bari.
Aïssatou di leen dugal rek. Ñuy dem rek. Nga Aïssatou moom lu mu dugg mën naa def la tu ba génn ci.
Ah, journaliste yi nga ko xamee.
Gis nga temps yi Très bien, temps yi gis nga bi mu jotee gars yi.
Waaw.
Waaw, waa presse en ligne.
Oui.
Wax fi lu ko saf. Gars yi jóg nag, mu leen doon xas, gars yi jóg ba mu dem ba xam ne lii dëgg la, woote négociation.
Baal leen ma.
Woote jéggalu.
Baal leen
Ba photo boobu dama koy gis, gis ko kanam gi mu yërëmtalu. Léegi ba mu jógee ci loolu nag ba ñëw, gars yi muy toogal lay dugal, ñuy dugg rek. Mu naan dagg leen, dagg leen. Moom nay jarle, moom li mu bëgg moom ay viom nay mat rek. Ñi des dof yi fay toog ñooy dugal seen bopp di waaye de. Léegi moom Adama Fall.
Waaw, Adama moom.
Li mu wax dafa rëy.
Waaw.
Li mu wax dafa rëy, dafa rëy, dafa rëy. Te teg ko ci kaw état.
Du lu ndaw. État.
Parce que tey jii, rawatina maanaam projet bi am foofu ca Qatar.
Oui.
1000 emplois yi xam ne suñu ministre, n'est-ce pas, Abbas Fall. Daanaka loolu la demoon liggéeyal waa Sénégal.
Abbas Fall.
Liggéeyal ndaw ñi.
Ministre du travail.
Léegi yow nga jàpp ni loolu dañ ko def pour ndaw ñi fa war a dem, ku nekk état da koy encaisser bala ngay door a dem. Autrement dit que ne état da ciy am xaalis, da ciy lijjanti ci kaw ndaw ñi, état day dund ci kaw ndaw ñi pour ndaw ñi mën a dem.
Day business ci kawam.
Très Très day dundee ndawam yi.
Day dundee ndawam yi. État day dundee ndawam yi.
Mu ngi noonu nag, business ci kaw ndawam yi. Encaissé leen, ñoom ñuy door a dem. Loolu nga teg ko ci kaw état. Nga ne état du yow daal yoon du dal sa kaw.
Xool ko.
Jaaxal na ñëpp.
Kàddu yooyu nga wax ko mën a toog sa kër nii nii, amul benn problème man ta ne.
Moo ñàkk jom.
Déglu naa Abbas Fall tamit te wax na dëgg. Plainte man woon a ñàkk. Plainte day tegu ci table ji. Plainte day tegu ci table ji. De d'ailleurs buyu ji na ba instant bii nii mu ngi ndungu.
Nungu.
Siin siin.
Moo ñàkk jom.
Ndungu ndungu siin siin. Te bu doon seeni jamono instruction nga jëm ah.
Ah waaw.
Ah, bu doon seen
Moom na sant Yàlla, gannaaw suba mu dem. Ñu dem juger ko. Bu doon seeni jamono da ngay dem toog di xaar rek, naan kañ lañ may juger.
Te yamul ci boobu rek.
Maa la wax loolu.
Am na yeneen sos yu mu sosaat.
Non, kii ay sos sosam da nga koo mën a compter. Kii kaddu gu bon gu ne yëkkati na ko ci.
Premier ministre ak njabootu premier ministre ak lu ne la leen waxal.
Lu ne da koy wax. Bee passé bi ñu ko convoqué, yéen a ngi fàttaliku bi ñu ko convoqué ba muy dem ba yor kaami.
Waaw.
Naan ku ma tëj, ku ma lii nangam, naan dem naa dem ba génne moom pour moom daal.
Waaw, ku ma tëj da may bàyyi. Waaw, ku ma téye 24 heures nga bàyyi ma ñibbi.
Da may bàyyi. Waaw, bii nag.
Waaw, dem nga téye.
Moom bi mu njëkkee dem bi ñu demee keroog demul garde à vue.
Baña.
Ankay.
Ana mu tey fu mu ne?
Ma nga nangu si.
Léegi dañ koy bàyyi wala?
Rëbës.
Fu mu fanaan?
Rëbës.
Non, kii dañoo yab.
Première nuit.
Waaye dem maa ngi ñëw ci li lay xaar.
Ayca.
260.
Ñëwal.
Waaw, maa ngi leen wax sànq 260. Xam maanaam la article 259. Boobu mu ngi wax par rapport ak cours et tribunaux yi, ah.
Armée.
Armée, administration publique par exemple. Waaye 260 danaan laa yow, bu fekkee diffamation bi da nga ko teg ci deru un, jëlal un ou plusieurs membres du gouvernement, un ou plusieurs membres du gouvernement.
Oui. Un. D'accord.
Defal ma virgule foofu.
Ay ca virgule.
Bu fekkee da nga ko teg un ci kaw un ou plusieurs membres du gouvernement, virgule, wala un ou plusieurs membres de l'Assemblée nationale.
Ay way.
Wala un ou plusieurs membres de l'Assemblée nationale. Wala mu ne la fonctionnaire public. Nga teg wala nga teg ko ci kaw deru fonctionnaire public. Fonctionnaire public. Yoon ne la lan, xam nga lan mooy dal sa kaw?
Luy dal sa kaw?
4 mois, 2 ans yi dal ci 259 mooy wàcc ci 260.
Mooy ñëwaat fii.
Waaw, des fois nga dugg ci guerre boo xamul.
D'accord, kon guerre bi mu dugg du guerre bu ndaw de.
Dafa dugg ci lu mu xamul, maanaam daa duggoon ci xaw moo xam ne xamul lu ko ci mën a fekk.
D'accord.
Adama man xam.
Dugg wax ay waxam, def jëfi caaxaanam, du ma dem, dinaa nangam nangam ñàng ñàng la ba dem nag far dem. Léegi ñu war laa juger nag. Léegi yow si jugement bi yow xamoo woon lu lay xaar. Fekk ne 260 mu ngi doon taxaw.
D'accord.
Ba mu fiy nekk ñun judduñu. Bañ ko fiy def yow taxaw woon. Moo tax ñu ne la loi est impersonnelle.
Wallaahi.
Les général est impersonnel. Kenn taxul ñu def la loi.
Déedéet.
Parce que ba mu fiy taxaw man judduma. Keneen ak keneen judduwul woon. Te liñ fi waxoon moo fi nekk ba léegi, dañul kenn modifié ko, booboo fi nekk.
Wallaahi.
Autrement dit que ne boo demee jugement, son problème mooy ay un mois.
Non, sañu laal un mois.
15 jours ay yooyu noonu.
Sañu ko, sañu ko, sañu ko.
Sama problème quoi.
Sañu ko, sañu ko.
Problème mooy gars yi dañuy wax ba pare ñu dóor leen ay 15 jours.
Non.
Ay demal ñibbi, ay kii, non.
Ay sursis yooyu ak yooyu yu baax yooyu rek.
Non. Parce que un homme averti en vaut deux.
Deux.
Faaw nga ñamal kenn ñam bu am jom.
Ñeneen ñëpp jàng ci.
Ah.
Première mbéj day dal sax, première mbéj dafa war a dal.
Ñëpp jàng ci.
Fi mu ne Abou Diallo ku nekk woon di nga ñëw, bàyyi ma dem xadara. Gis naa ko ca xadara ba mu jël mu jël kàddu.
Abo nga xadara.
Ma ngay jox xadara bi.
Mu nga ca xadara ba.
C'est bien.
Comprendre nga?
Oui.
Bah Diakhaté ba mu génnee ba léegi mu ngi wax, waaye ay waxam da koo xool nu mu koy gérer.
Cocc. Cocc la def léegi.
Koy organiser de.
Parce que yat bi bu dalee rek, par force nit ki bu ñëwaatee day xam ne muy waxee. Mais ñeneen ñi dañ ciy jël leçon. Waaye tant que yat bi dalul ci rigueur bi mu war a dalee, non, day tax gars yi di continuer di wax lu leen neex.
C'est ça.
4 mois yi nii 2 ans yi, dañuy jël 4 mois yi tegi ko ne dem un an wala minimum 6 mois. Kaso kenn ñaanul ko kenn.
Déedéet.
Waaye ku nar a indi ci réew mi, déstabiliser réew mi ndax say kàddu, sa kàddu yu bon, parce que da ngaa eenal nit, da ngaa bañ nit. Yoon boo defee loo xam ne yoon santaane ko, yoon day dal sa kaw. Parce que dafa tooñ. Su ñëwaatee ñu jàngat article bi ma leen wax nii. Dama leen diffamation boo xam ne da nga ko teg ci deru un ou plusieurs membres du moins membre du gouvernement. Léegi ku ma waxal, ñan la waxal?
Membre du gouvernement.
Membre du gouvernement.
Abbas Fall fu mu bokk?
Abbas Fall.
Lan la? Abbas Fall lan la?
Ministre du travail, ministre du travail.
Est-ce que Abbas Fall, loi bi ñu koy defar, Abbas Fall moo tax?
Déedéet, moo ko fi jiitu.
Moo ko fi jiitu. Kon loolu leer na.
Wallaay.
Kan la dafa tooñ? Abbas Fall.
Bu baax sax.
Abbas Fall un la, un ou plusieurs, un Abbas Fall teel Abbas Fall un. Kon tooñ na Abbas Fall.
Waaw.
Waaye dafa tooñaale institution bi.
Institution bi.
Muy gouvernement.
Ministère du travail.
Très bien, mu ngi noonu. Kon yoon day dal ci kawam, te article bi mooy dal ci kawam, mën ci dara.
La ilaha illallah.
Mënu ci dara, maanaam lii.
Maanaam daal ci gàttal, 4 mois yi moom.
4 mois,
Ala kulli xaal moom dañ ko war a dóor moom. Bu ko tegee ci axe moom.
Très bien, warta wàcce. Maanaam tey jii si gàttal, ku baax kii moom mii nu mu tuddi sax?
Monsieur le procureur.
Cëmbal Fall. Nu mu tudd?
Ah, Adama.
Adama Fall.
Waaw, Adama Cëmbal Fall, waaw, très bien. Maanaam bu demee ba bañ koy daan bu ndaw a ndaw ndaw 4 mois la war a doon.
ndaw ba ndaw, 4 mois Waaw.
Bu ndawee ba ndaw.
Ah waay, sunu juge nañ ñu dimbale tamit.
Avocat yu mënti jël mënuñoo wax a wax a wax a wax a wax a wax ba ne loi bi waxul li ma la wax.
Abi Gaydel, yow moom dootoo bindati.
Avocat yi.
Léegi dootoo waxati yow.
Avocat yi, yow sëñ Tara, ma ne la avocat yi mënuñoo ak ku mënti jël. Maître Zigido, maître Kampi Kampa, maître Cëmbal, maître Zabay, maître Tagida, maître di yu man nu indil benn maître bu man boo xam ne day wax Ba contredire liñ teg.
leneen lu dul lii. Waaw, loolu moom la loi bu ñu bind la.
Waaw.
Noir sur blanc.
La loi est au-dessus de l'interprétation personnelle.
Leer nañ. Waaw, wallaahi.
Sama xalaat, loi bi moo ko féete kaw. Te keneen ku bëgg wax lu nekkul lii, mooy yow sa xalaat ngay wax. Yow li nga bëgg a jàngatee mbir mi, loolu rek nga mën a wax. Même juge bi sax, loi moo taxaw ci kanamam. Bu deful woon leneen lu yoon, loi day dal ci kaw. Ñaata juge nga fi gis après ñu tëj leen, ñu àtte leen? Yow nga nekkoon juge, yow après ñu lay far àtte. Ñaata président nga fi gis après ñu leen àtte? Xoolal li xewoon Guinée avec ñoom Dadis Camara.
Wallaay wallaay.
Ay Toumba, ay Dadis Camara, ay Tiégboro, te pourtant ñoo yoroon pouvoir.
wallaay.
Tey ñu dem ba yow di la àtte yow. Autrement dit que ne amul kenn koo xam ne yow da ngay ñëw jël loi tegu ci kaw loi, déedéet. Loi mooy tegu sa kaw. Te da ngay appliquer la loi aussi. Tey juge bi, xaw ma nu mu tudd, xaw ma kan la ci ñoom. Mais ngir Yàlla, bàyyil xel loi bi ma wax.
Kat kat.
Bàyyil xel article bu baax.
Ah d'accord.
Ci kaawam bi.
Oui.
Na ma xoolal 260.
D'accord.
Monsieur le juge, maa la ko ñaan te Yàlla tax. Yëral ma 260 balaa ngaa leeral mbir mi. Yëral 260.
Wallaay.
Parce que loi ba bañ koy def.
Oui.
Monsieur le juge, defoo ko. Booba amaana sax mën naa fekk ne sax da nga doon jàng.
Ouais.
Matala goo. Parce que ñi fi nekkoon ay kilifa lañ. Ay Kéba Mbaye ñu ngi fi woon. Ay ndaanaan lañ, ay kàngam lañ woon. Ñu ci bari ci ñoom, tey jii ñu ngi ci suuf. Te bañ ko doon def pour ñu appliquer ko la woon. Appliquer lépp. Kon tey buñ ñëwee.
Waaw.
Tolérance am na, dëgg la, parce que tolérance moo tax ñu yeex koo woo. Waaye heure bi war na ko fekk ndungu sin bu yàgg. Parce que tey jii justice par rapport ak li loi wax, ñoo mën a protéger état.
Dëgg la.
Bu dul loolu, mooy ku jëw état amatul njariñ daanaka.
Waaw, mooy téye bànqaas yëpp. Moo téye bànqaas yëpp ci réew.
Très bien. C'est ça, parce que sinon président de la république bu ñëwee di romb fii, mën nga ko xëcc.
Barki Yàlla.
Président mën nga yëkkati kàddu bu la neex teg ko ci kawam.
Kon daal bu ma la déggee, ñaari façon diffamation moo am.
Waaw.
Bu sedd bi ak bu tàng bi.
Waaw.
Ça dépend ci ka nga ko jëmale.
Ça dépend ci ki nga ko jëmale.
Merci beaucoup.
Te am na yeneen ci biir tamit, yeneen ak yeneen.
Yu nekkaat ci biir.
Waaw, am na particulier, am na yeneen ak yeneen.
D'accord.
Diffamation dafa bari ay façon. Te du yéen ñamaloo leen ci diffamation.
Waaw.
Kay dafa bari ay façon. Ça dépend yow ki ngay waxal, da cee am solo.
D'accord.
Te moom Adama Fall, suñu borom dafa dogal moom waxu tax nit ordinaire. Ci côté état Maanaam bu fekkoon man la doon waxal, man naa am kenn du ko sax woo.
Parfumé la waxal.
Tant que plainte wu ma.
Badiane, maa kontaan ci yow nii nga jàppee article yi.
Mais kan la waxal?
Gouvernement la wax.
Gouvernement, état.
Wax ak kenn, benn membre par exemple. Moo jëlee Abass Fall, parce que moom mooy ministère du travail.
Du travail, oui.
Nga yëkkati kàddu yooyu teg ko ci deram. Maanaam moom avant muy réagir, yow yoon da lay woo. Su ko neexee mu boole Bu réagirul, yoon da lay woo.
Même bu réagirul woon. D'accord, kon Adama, kon li lay xaar du lu ndaw.
Rawatina tamit moom mu ne da ciy dolli plainte. Fooy rëcce?
Kon day doon plainte ci kaw plainte.
Waaw, plainte ak kii nu mu tëddi ak le fait que kii di autosaisir procureur.
Autosaisine.
Plainte bi day ñëw gën koo gonfler.
Day chargé biir bi.
C'est da koy day gën a dëgër këcc kay.
Maa duñ ko toppee ñaari yoon.
Moo tax ma ne la man xamoon naa ne mandat de dépôt day am. Maanaam Abass Fall moo la kii nu mu tuddi waa ji nu mu tudd Adama Fall.
Adama Adama Fall.
Adama Fall moo la gënoon a xam ne moom bu fekk amoon na ay conseil, bi mu waxee wax ji moom mënoon moo la gënoon a xam ne bu demee, non seulement garde à vue, mais aussi après bu demee ci parquet, mandat de dépôt la jëm. Parce que kàddu yi mu yëkkati la moo tax ak fa mu ko teg. Parce que temps yi bul fàtte ne ñu ngi doon yëkkati ay kàddu, mais ak fañ ko doon teg. Mais fii bii fi ñu ko placé moo baaxul.
Baaxul, fañ ko teg baaxul.
Moo tax kuy mbokkam da nga koy ñaanal. Da nga koy ñaanal, mais pas ngay génne di yokk mbir mi. Deful dara, waxul dara, li mu wax dara amu ci, waxal.
Na wax.
Seen chroniqueurs yi.
Na wax li mu wax.
Fi may daanalee, ñoom seen chroniqueurs yi. Comme deful, wax leen.
Tey sax seen conférence de presse bi dañ ko doon ñaanal njëkk de. Dégg naa leen ñu naan libéré Adama Fall.
Génn nañ ci wax.
Waaw, nañu wax.
Man leen ah, koo xamante ne tegaguñ nga ngeen di libéré, dañ koy libéré.
Waaw, nañ wax.
Arrêté leen.
Nañ wax, nañ wax. Affaire bi léegi moom c'est facile. Mooy lan?
Laa wax leen de.
Diw deful dara, diw liwul, mais li gën a yomb ci deful dara mooy waaw moom moo wax li ñu kii ko man maa ne nii boobu gën a gaaw.
Moo gën a gaaw moom. Loo ciy dolli yow?
Non, man kay li ma ci gën a neex mooy kuñ ci xas ba daaj benn ba yóbbu la nangu siin. Tubaarkàlla, ñi leen doon xeexal yëpp dootoo leen dégg, seetlu woo loolu.
Ah, nit ñi amuñu temps de. Bala nga kaa xam bala 27.
Gars yi amuñu sa jot. Dañ lay wax ni carrément amuñu sa jot, damal tëdd lañ lay wax.
Bala 27 du ñu ngi noonu di traitante ay traité ci seen biir. Nan kii ñëwul ak kii ñëwul.
Ma ne Ku ci xas a def sa tooxi doona ba dugg fële, ña la doon xeexal ak ñi daan wax ci conférence de presse yi ñëpp dootoo leen dégg.
Te ñi ñaa ngay gën a wàññeeku.
Ñoom ñëpp ay mujjee nekk seen bopp.
Ñooy mujjee nekk ci seen bopp. Ay ca gannaaw loolu daañu àddu jëm ci Thier Thierno Alassane Sall, borom Thiès, borom Tass. Moom Thierno Alassane Sall, République des valeurs, keroog ci Assemblée nationale am na ay questions yoo xam ne jot na ko fa daal di yëkkati, ñu daal di ko répondre moom premier ministre. Waaye nekk tey def na conférence de presse. Conférence de presse bi nag àdduna jëm ci référentiel bi nga xamante ni moom la ñu daal di génnee, àdduna it jëm ci ñàkk mën bi nga xamante ne nee na ñi mënuñu ko, addu it jëm ci dialogue bi nga xamante ne war nañ koo amal le 27 incha Allah. May xam la rek ni loolu la ñu waroon a def, njëkk a woo borom xam-xam yi ba ñuy tëgg projet bi, borom xam-xam yi wax leen lan lañ ca xalaat laataa ñoo génne la ñuy génne. Léegi nag comme kay dem nañu ba xam ni seen solution boobu mënut a andi solution.